البرايا سمدي مد لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سماء يقود بي سائر والباطن من أتاه لله في كل زمن خدمتها عن الغياب يا ثبات والاستقامة وصفا وعباد لبانا كانوا المصطفى رئيسا، لبانا كانوا المصطفى رئيسا، كسب سيدنا محمد. لبانا كانوا المصطفى رئيسا لكل من قد فضل روسا.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul. Yéen bokki taalibe yi, jaamu Serigne Touba moo leen di nuyu, di sàkk ku fi nekk ku ne mu waxal ma Seex Muhammadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Buñ noppee nañ ma ci tegal sama sang, sama sëriñ, sama wayjur, Seex Ahmad al Basir moom Seex Ibra Faati, yàlla na fi yàgg te wér. Bu loolu noppee, njaboot gii ma àndal muy njabootu borom daaru, la may wax nit ñi ne leen ndajem murit ñaari sëriñ Tuubaa mënu fa am, waxuma la nag ñett. Luñ bari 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 benn sëriñ Tuubaa rek moo fa mën a am. Kan moo fay sëriñ Tuubaa? Njabootuk sëriñ Tuubaa gi. Man duma fi dara lu dul jaamu sëriñ Tuubaa képp kot, ku bëgg leneen jëlal. Ma leen di wax ne su fekkee dañu bëgg a fay sëriñ Tuubaa ci lim nu lebal, fam teg Muhammadu Rasulullahi, buñ ko fa munta tegit, war noo teg Serigne Touba fi barab ba ñëpp xam ne teg nan ko. Fan la tegoon Serigne Touba? Bëgg ko lool, di jooy ci moom, di ko tagg guddi ak bëccëg. Nekk na fi barab réer nit ñi nim daa def ci kër gi wala ci àll bi, ñu di ko wër. Ay gone yu nekk ci ginnaaw perma ñoo far weñ ak weñ rasool, weñ gu ñuy wax rasool. Ci la Serigne Touba daanu ba génn ci bitti na nañ ma seetal fere yi tollu barab sàngam, waaye bu ñuy ñëw lañ for buñ ko fa ba. Sët bi ñu agsee mu ne wax leen ma li ngeen for, nu ngeen di def ba jot di neexal gone yi ba jot ca weñ ga. Bam ca tàmbalee sotti sikki, sikki mooy laj ko lañ ba tàmbali ci barkeelu. Bu du woon xam ngoo xam Serigne Touba, bu la mayee mbumba doo ko soxla ndax xumaat ci. Sëñ Balla Dieng Faali ñawal na ko mbubb moo xam ne ci ñaq boppam la ko jënd, ñawal ko boppam, alxuraan lay tari, bu jàppam tojee mu jàppaat ba yére yi noppi mu andul ko Serigne Touba Xaadim Rasul. Loo ko mas a jox ndox la cay laal soog koo sol, waaye léppay wax ak moom. Bi sëñ bi egsee jox ko yére yi rek daa jóg sol. Mi ngi natt nag mbubb mi, waaye boobu jiba nag daa bareegul, te sëñ bi def ci jiba, ki ko doon ñaw def ci jiba, loxoom dugg ci jiba ji, mu ne lu luñ ci jublu. Ku mel ne sëñ Kara moom sëñ Subayru, xam naa daa bëgg mbubb ma, daal di ne nun de Mbàkke bu dee nun la, bu nu amee sunu dërëm ci la ñu koy denc. La sëñ Tuubaa def ne sumeet mbubb ma, daal ko ne taxañ taxañ, dal ne xër mbubb ma, dal ne yàlla nu yàlla musal ci jiba. Jiba tolloon naa ko xol li boo ca defee dara taxaw sa digg ak sa borom mu yëngu, leneen nekk fa lu dul sa borom, yàlla na nu yàlla musal ci jiba. Nekk na fi barab di tagg Muhammadu Rasulullah cim néeg, boo ko joxee këyitu xaalis day wax tegal foofu, nga jox ko paset mu ne tegal foofu, day mujj këyitu xaalis bi ay jal lay def, ay naaf, këyitu xaalis yi def ab jal, mu gas ba mu xóot mu suul. Mi ngi tagg Muhammadu Rasulullah ba mu yàgg, am porox ndoll bu nekk ci néeg bi di naawal kayit gi, fekk kayitu xaalis bi bari lool.
Mu def bërit ne ci kayitu xaalis bi nag di def ci bën bëni néeg bi noox noox di ko sakke bën bën. Ak a wuteeg sama naar yi. Naar yi niñ bëgg xaalis. Seet tet tet. Porox ndoll bi bi muy naawal kayit gi sëriñ bi doon tagge Muhammadu Rasulullah, ci la Sëriñ Tuubaa sangu soog a nangoo laal xaalis bi. Bu dee nëq ci kayit gi def ci bën bënu néeg bi noox ba néeg bi ba bën bën bi fees. Am ku fa nekk muñ, mu ne ko looy muñ? Mu ne ko ah Mbàkke, wute yow xalaat ci lii. Mu ne ko na xam ñoo ci yem xalaat kat, ndax lu ci waay am lu mu bari bari fàtte buntu rek la koy doyee. Fàtte buntu. Kon man buntu bii bëgg a yàq li may liggéeyal Muhammadu Rasulullah, benn buntu gënu maa ñor ci fàtte ko. Seen maama ngoog, koo koy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Fa mu tegoon Yàlla lu ko waral añam ba, waaye añ ba la muy rëy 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 rëy, kenn mayu ko, kenn saraxu ko, da koo jënd, ndax bu fa bakkanam loolu des des. Xoolal nun nag sun añi kër yi ni mu rëyee. Dajaleel Silla, Jaxate, Faal, Amar, Jóob, sant wu ne andil teg. Kenn ku ne benn waay moo liggéeyoon ca añu kër ga, di ca añ ba nekkatu fa. Bàyyi di fa añ ba nekkatu fa. Muy dox ba tàbbi ci loxol gone yu mel ne noonu. Koo ci seen muy wéy ci noonu nga ne ko loola fa la du ko xam. Añ bu rëy boobu ñuy aña tey, dajale nu rek bañ dajaloo nga wut sawara tegal nu. Wutal sawara nun toll rek na ko soy yi toll. Ku ne ñu ne la maral soy bi waatal. Añ bu rëy bii ngay añee, nga xam ne ka liggéeyoon añ bi sax amu ko ci. Waatal su fekkee yow àq joo jox Yàlla moo fi bàyyi añu kër maam diw bi, ku waat lakk. Koo ci ne kaay waat su fekkee sa pas-pas bu mat sëkk boo am sa digg ak Sëriñ Tuubaa, ndax moo fi bàyyi añu kër maam diw bi, ku waat lakk. Koo ci ne ndax sa jaamu Yàlla gu sell gu rafet ndax moo fi bàyyi añu kër maam diw bi, kaay waat, ku waat lakk. Ñi mel ne man sax def nañ lu yàq añi kër yi bu doon yàqu. Sëñ Tuubaa yor ngoram gi nëbb ci sun goreedi gi, yor matam gi nëbb ci sun manqué gi, yor mbaaxam gi nëbb ci sun doy waar gi. Kër gu ne la fa newoon mu di ko dolli guddi, di ko dolli bëccëg. Lu war a fayee Sëriñ Tuubaa? Nekk jaamu Sëriñ Tuubaa rek lan war a fayee Sëriñ Tuubaa. Ma ànd ak samay sang doon seenub jaam ñëw ci barab bi. Jële ci sun sang ba nag ay kàddu bi ñuy ñëw ak bi ñu egsee. Mbégteem rek nag laa leen bëgg a leeral. Xam nga lu mu waxa? Su ma mënoon a teew maay teew. Mu ne ko yoroon ay milliards di ko woo gànnaar du ñëw. Am ministre bu ko doon woo gànnaar du ñëw. Takk dara di ko woo du ñëw. Waaye lii ñuy def moom ku ko ci woo su mënoon a ñëw moo ñëwal bopp. Seet tet tet. Ànd ak nag ñu sell nag te baax. Gone yoo xam ne du ñu ay gone de, yu mat sëkk, ndax maa ngi ñoom a dëkk. Te nit mënut a def lu ma xamul. Doonte buñ ko doon def aw ma ci soxla, defuñu ko. Ñu ànd ñëw ci bis bii ak barab bii, fekk si kan? Duñu wax sëñ Ibrahima Diop, fekk si gànnaar. Gànnaar gi mu fekk si nag, luñ leen fekk bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ Amar, yëf yaa ngoog de. Leneen lu ngeen defee ne daraa nga ci lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa nax la. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa toog njaareem woo sëñ Alaaji ma sëñ Malick Ndiaye. Sëñ Malick Ndiaye nag bokk na ci ñi daa jottali waxi sëñ bi, dafa amul doom ju góor, bàyyiwu fi doom ju góor. Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal ma fere yi ginnaaw tisbaar nañ génn ci bitti, dafa am lu ma leen bëgg a laaj. Sëñ Malick Ndiaye jaar ci mbedd njaareem yi fu ne ba dugg fa, ku baax ku suñu yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw tisbaar nañ génn, dafa am lu mu la bëgg a laaj. Ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko ah Mbàkke, ñi ëpp yëg nañ ko de. Mu ne ko dellu. Mu jaar fam jaaroon, wax lam waxoon, dellusiwaat ci Sëriñ Tuubaa, mu ne ko dellu ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa nag bu daa génn ci taalibe yi, teraanga yi day génn, kafe yi, suukar yi, ataay yi, satala yu bari ak muqalaas yu bari. Muqalaas mooy weñ goo xam ne day dem ba ca kaw mu lëmb, ñu fob satala gi wékk ci matum jalabaan mi ne ci suuf. Bi satala yi tolloo ci bax la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul egsi, toog nam daa tooge fu mu nëtta yàgg. Jàpp ca bopp. Ana Malick?
Mu ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko Malick, laajal ma fere yi ndax bëgg nañu. Malick, laajal ma fere yi ndax bëgg nañ ma. Sëñ Malick Ndiaye ne ah, sunu yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na ndax bëgg nañ ko. Satala yu baax yi yépp gaa yi dañ koo jël naan. Murit yi benn satala desul, ñi amul satala ña nga ca garab ya. Yuuxu yi jib, barab bi lëj lool. Sëriñ Tuubaa na tekk ab diir ne Malick, wax leen ñu dal te tontu ma ci li ma leen di bëgg a laaj, li ma leen di laaj. Laajal ma leen ndax bëgg nañ ma. Ñu ne ko Mbàkke, yemalewuñ laa ku Yàlla bind. Mu ne Malick, lu ñu wax? Mu ne ko yemalewuñ laa ku Yàlla bind. Mu ne wax nañ dëgg. Mu ne ko waaw. Ñii bëgg a rey seen bopp kay Mbàkke, xam nga ne yemalewuñ laa kenn. Mu ne Malick, wax leen ne leen man day bëgguma leen. Malick, waxal fere yi ne leen man day bëgguma leen. Malick, waxal fere yi ne leen sama xol bi dara da cee xajut lu dul Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp na teg, kenn waxatul, kenn jooyatul, kenn yëngatootul, ñëpp tiit. Mu ne ci Yàlla ab diir ne Malick, mu ne ko bu dee li ñu wax dëgg la de, war nañoo sant Yàlla. Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bëgg naa Yàlla, bëgg yonent bi, liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, ba àdduna lu ma fi soob mën naa ko, àllaaxira lu ma fa soob mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali àdduna mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali àllaaxira mën naa ko, waaye li ma mënut mooy dimbali ku ma bëggul. Wax ji nag mooy fi mu daanele, mu ne waxal fer yi ne leen ku ne mbëggeelam nu mu toll ci man ak pas-pasam, su ma koy dimbali na la ni man lay toll. Seen maama ngoog. Ñu bëgg Serigne Touba nga kuy xool ku bëgg Serigne Touba tëb leen feneen fu mu wër du ko fa gis. Nekkut ci ay oto, nekkut ci ay milliards, yëfi boppam la. Te yéen ñu bëgg Serigne Touba ngeen. Ñu leen di wax ne sang yi ma àndal ñu ñëw fi, xiifuñu leen, maruñu leen. Sénégal fa lañ leen regge, màndi leen fa, soog a sol seenu daal la ñëw fi. Xam nga lu ko waral? Borom daaru nee na nit ku moom boppam doon asgor, gis la fab ko jox la doyaloo, wala mu joxe ko fi barab gis la yamale la ak kam ko jox doyaloo, wala mu gis la def la ne boppam doyaloo, ku dul doyal nga dajal. Koo def lii doyalut, nangul la nga ko joxoon, ndax boo doon dajaloo àdduna ak li ci biiram yépp jox ko du ko tax a doyal. Ñaari tànk lañ fi ñëwee nag, benn bi mooy ndigalul sëriñ bi, benn bi mooy sàmm si njaboot gi. Gaa yi njabootu sëñ Tuubaa gi tey ma leen a wax li ñuy def ci àll bi. Gànnaar gi, France, Italie, Belgique ak fu taalibe yi nekk, xam nga nu mela àll bu lëndëm. Taalibe yi nekk ak jur ci biir àll bi, mu am naanu am parole. Buñ naanee ci naanu bi ñëw for ci parole bi. Àll bu la gën a lëndëm moo la ëpp la bi àll. Gaynde mën na faa nekk, segg mën na faa nekk, mëfër mën na faa nekk. Kon jur gu ci wëtt te amutub sàmm, léegi mu am lu wëtt lu jëfewut lu bari. Sëñ Ibrahima, sëriñ si nee na nañ ma bàyyi man jaamu sëñ Tuubaa bi ma dogul leen. Ku ne lam bëgg, ñi fi teew ak ñi fi teewul, ku ne lam bëgg balaa déwén na ko am. Te li tax ma am ci yaakaar day sëñ Abdou Xudoos. Sëñ Abdou Xudoos moo ne nee leen Moodu lu mu yaakaar Yàlla dana ko eggaleel. Sëñ Abbas lu mu waxoon, nee leen Moodu fu mu bëgg a egg dana fa egg. Sëñ Cheikh Khady lan la wax, nee leen Moodu lu mu yéene ci jaami Yàlla yi Yàlla dana koo ci defal. Ku xam ñooñu nag xam ne lu ñu wax loolu Yàlla mën na koo def. Gën ci nit ñi taxut, gën a ragal Yàlla taxut, gën a maandu kenn taxut, waaye lu ma liggéey la. Ñu leen di wax ne liñ leen di sant ci gàttal, yéen jullit yi, du ma wax yéen murid yi de, loolaay tëje. Yéen jullit yi dëkk fii, suñ leen fekkee nekk benn, dolli leen ko. Bu ngeen nekkul benn, nekk leen benn. Xam nga luñ ci jublu? Lii ni yéene lépp mënuñu koo am ci lu dul lii. Mën na noo yor, da ngay ñëw doon ab lu bokk ci Sëñ Tuubaa, gis nit ñu ne la day faatu te du ko xam, du ko yëg, nga fexe ba du faatu ci darajee Rasulullah.
Ak la la Yàlla may. Gis koo xam ne kaso la jëm, nga xam ko te du ko xam, nga fexe ba du ca dem te doo ko ko wax. Kon li am doonul bëgg fi dara, waaye damaa bëgg ngeen xam ne buñ fi ñëwee bëgg leen dimbali rekk a tax ñu ñëw fi. Waa kër Serigne Touba yi, fu ñu dem Serigne Touba nga fa. May wax Amar Sarsara Tiwa Murtani yoo ak foo xam ne ci gànnaar la, luñ fay defeti man bokk naa. Suñ ma gisee bokk naa, suñ ma gisut bokk naa. Ndegam dafa guddi nag, li ma bëgg a wax daal, nekk benn gi moom ci jullit yi laa ko wax. Borom Tuubaa de moo toog di giñ, di giñ, di giñ. Ki ko fekkee nee na de dafa toog naan billaahi wallaahi tallaahi. Ñëpp na cell, mu ne saa borom xamal na ma ay jullit yu dëkk ba noppi nekk benn. Saa borom nee na ma lu muy séddale ci yërmaandem yi xéewalem yi du leen fàtte. Waaw, waaw. Ñu ne cell, mu daal di ca jaaraat. Billaahi wallaahi tàllaahi, saa borom xamal na ma ay jullit yu dëkk ba noppi nekkuñu benn. Saa borom nee na ma lu muy séddale ci alkandeem yi ak musibaam yi du leen fàtte. Dégg nga loolu? Billaahi wallaahi taalaahi, saa borom nee na ma jullit yu dëkk ba noppi nekk benn. Saa borom nee na ma lu muy séddale ci yërmaandeem yi xéewaleem yi du leen fàtte. Ñu ne cell, mu ne billaahi wallaahi taalaahi, saa borom xamal na ma ay jullit yu dëkk ba noppi nekkuñu benn. Saa borom nee na ma lu muy séddale ci alkandeem yi ak musibaam yi du leen fàtte. Waaw, jërëjëf. Daal ne gan nekk benn. Loolu la ca teg de, gan nekk benn. Ñu ne ko am Mbàkke, leeral na ko. Mu ne waxuma kaay nu añ, waxuñu kaay leen nu reer. Ñu ne ko ah Mbàkke, kon looy bëgg a wax? Mu ne buñ faboon sawara tàngal ay weñ ba mu tàng, ñu koy jox jullit di kenn par kenn, kenn ku ne day ñemee waat, waat naa ci sawara wi li may yéene saa bopp yéene naa ko ñi ma nekk. Sëñ Tuubaa ne bu tàmbaliwut foofu baax na, bu tàmbaliwut foofu rek baaxul. Kon buñ leen fekkee nekk benn, dolli leen ko. Su ngeen nekkul benn, nekk leen benn. Yéen ñi daje fii nag bokk ci borom daaru, bëggoon na maa wax ak yéen mu xat lool, waaye dinaa ci sànni tuuti. Yéen a bokk daaru, kenn ku ne boo sañoon lu ñuy def daaru mel ni yow yaa koy def, te mën naa nekk, ndax bu ngeen nekkee benn lu ngeen yéene def. Sëñ bi ñaan ngeen nekk benn. Fu ne dara ne fa baax na de, waaye nekk benn ko gën. Kenn ku ne nag bu ngeen booloo ba nekk benn, kenn ku ne am nga sab tool, boo ca bëggee dem nga dem. Loolu mooy ku ne am nga sab sëriñ, loo ca bëgg a def na nga dem def ko ca, waaye nekk leen benn, def daayira yi, fédération bi benn nit. Loolu sëñ bee ko ñaan te jottali naa leen ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.